Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di ziar. Bu ngeen gisee fii ma nekk nag, ngeen xam ne maa ngi ci terrain bi ba léegi. Maa ngi nii, gis ngeen, maa ngi nii ci porte à porte, mbagg ak mbagg, buntu kër bu ne ma dugg fa naam Dramé, xool, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Da ngay dugg ci kër sax wax leen affaire lu parrainage, ñu ne luy loolu, duñ ko sax xam. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Moo tax tey ma sonn lool, waaye nag sant Yàlla bu baax a baax. Am nañ ci liñ ci doon jot lépp, ndax kër yu ñu dugg rek ñaare nit ñi boo waxtaan ak ñun ci projet Ousmane Sonko dañuy kontaan. Ñoom ñëpp ndeke ay patriote lañ. Dëkk kër yi gën a sori ci Touba nag laa wax, marché bi nga xam ne moo gën a moo mujj ci Touba, ci soowu bi, ah, fa laa jóge nii. Marché boobu, tubaarkàlla, macha Allah, foofu patriote yi rajaxe nañ foofu yëpp. Waaw, kon sañcaan yi fépp fu ne dugg naa fa pour di wut ay parrainage. Moo tax vidéo bi gis ngeen ko ni mu mel. Di wax patriote yi nañu wàcc live yi te dugg ci kenn ku ne dëkk ba nga dëkk, nga wàcc fa, xool fa gën a sori ci biir dëkk ba, nga sol sa daal dem fa, waxtaan ak ñoom, dugal leen ci parrainage yi, xamal leen li xew. Ndax da ngay dugg ci kër duñ xam sax li xew. Yàlla mi ma tiim xam na ko, te ñi ci live yi ñëpp xam nañ li xew. Ndax en général moom ñi am expérience toog ci live di dugg ak génn ak tef ak yëngal, ñoom li xew ci jamono ji ñëpp xam nañ ko. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci réew mi, rawatina ñi nekk Dakar ak Mbour ak Thiès, nañu wàcc kenn ku ne fa nga dëkk. Bu doon 2 jours nga fay def sax, sensibiliser seen, récupérer seen i carte, defal leen parrainage, bàyyi leen ñu dem. Waaw, ndax dañoo war a selandi selandi. Ñun liñ bëggoon am nañ ko, mais nañ selandi bu benn carte d'identité boo xam ne patriote la des. Ndax am nañ yéene ji, mais duñ gis ku leen ku fi ñëw di leen parrain, di leen wax affaire parrainage nii la ak lee la, nii nii ak nee nam, di leen expliquer daal, duñ xam nu mu demee. Mais il faut nga sosolaal fekk leen fa. Waaw, man maa ngi nii soog a wàcc. Wax dëgg Yàlla, sëñ Assane Mbacké nga ca biir, sëñ Moustapha Diouf Lambaye nga ca, ak Adama Diop ak tout patriote yi yëpp a ngi ci biir terrain bi di liggéey. Waaw leen góor, patriote yëpp, jaa ngeen jëf. Waaw, nii la liggéey bi, nii la, jaa ngeen jëf. Waaw, patriote Mbour, Dakar, Kaolack, Ziguinchor, yéen ñi ci waar yu ñëpp, jaa ngeen jëf. Noonu la, da ngay gis koo xam ne amul carte d'identité sax, waaye moo lay gën a sonn moom mi am carte, yow mi am carte d'identité. Di sensibiliser nit ñi ngir ñàkk gi mu ñàkk carte d'identité. Carte d'identité bi mu yor, non votant lañ ciy def, mais da nga koy gis mu sol aw dàllam ngir mer. Mer gi mu mer mooy non votant bi ñu ko defal. Ba tax na da nga gis mu lijjanti lu mat 10 personnes wala 20 personnes yoo xam ne dañuy am carte électeur mën a parrainer. Wallaay lazim, nga xam ne kon combat bi ñëpp la ñor. Kon patriote yi, focus 2024, bu leen tontonte. Képp ku génn di wax ci yéen, na ngeen xam ne ba mu dalee wax ci yéen yàgg na, te li mu bëgg amu ko. Kon na ngeen continuer di tànqamlu te gën a focus ci parrainage yi, ndax liñ bëgg bis bu demee ba ci cëppaandaw la ñu xam ne réew mi am na borom. Ñii wax ak xaste nag, ñoom looloo leen dese, ndax reewande ak mën a fen mënta weesu nga toog daal ne Baay Faal yi lu ñuy xaar ci ñi ci patriote yi ne ci dëkk bi di rang ak parrainage ak mbumbaay. Te loolu ku ko xam nga da ngay fen. Fii gën su leen fi, ndax maa ngi nii, man ànduma kenn te maa ngi parrainé. Ah, sëñ Assane gis nga ko, ñaar nit lay àndal te ma ngay parrainé. Moustapha Diouf la ambaay noonu. Ku ne dañuy rang di parrainé fii di def na ko sul noonu, waxoo dëgg. Benn ba ca topp mooy Baay Faal yi, sa baay du leen jox ndigal, sa ndey du leen jox ndigal, sa nijaay du leen jox ndigal. Baay Faal yi, Sëñ Muntaxa leen jox ndigal, te ndigal li ñu leen jox xàmmee nañ ko, xam nañ ko. Réew nag mënta weesu nga toog fi nga toog ak sa réewande ne danga leen jox ndigal te nekkoo ci ndigal. Yaa dàq duul ci yoon wi, yoon wi yaa ci dàq duul. Bëgg naa nag nga régler sa bopp. Ay duul nag dafa am fu muy yem. Baay Faal yi nag boo leen bëggee jox ndigal moo di réewande, joxoo leen cër, ndax yow tekkoo dara tey ak ëllëg. Ndigal kenn leen koy jox muy Sëñ Muntaxa. Réewande nag mënta weesu nga taxaw di xamal Baay Faal naan leen da ngeen a seen liggéey bi dafa am kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey. Loolu ku réew wala ku xamadi doo nga koy wax, ndax yow kumba am ndey kumba amul ndey ji kenn boole la ci, ndax taxaw nga duulal gor fii te mujjut fenn.